Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokk yi ñu topp seen chaîne YouTube Serigne Djily, maa ngi leen di nuyu ku ci ne sa tur ak sa sant. Ñu dikkaat ak yéen ci seen dars bu bees. Tey nag ñu indi leen doom bi ñuy wax Laxyaani Kiis, am ñu koy tudde Ayuba alayhi salaam. Laxyaani Kiis nag ñaare ab safaan la gën di tegtale. Laxyaani Kiis bu taxawee ci taaw bi dana firi kilif àdduna, dana firi bu fekkee ku tawat la, tawat ji dana metti lool, dana firi njàqare, dana firi yaakaar ju tas. Bu taxawee ci kërum ñaareel bi, bu dee ku feebar, feebar ju yàgg la ci moom. Bu taxawee ci kërum ñetteel gi, dana firi njàqare guy am ci biiru mbokk. Bu taxawee ci këru ñeenteel bi, dana tekki kilifa guy faatu, mën na nekk muy waajuram. Dana firi it looy ñàkk. Bu taxawee ci këru juróomeel bi, dana tekki bu dee jigéen ngay laaj, muy jigéen joo xam ne dafa yarandal, doom dana ko jafe wala xibaar bu naqari. Bu taxawee ci këru juróom benneel bi, dana firi tawat ju metti lool joo xam ne mën naa nekk liggéey. Bu taxawee ci këru juróom ñaareel bi, muy sëy bu am naqar. Bu taxawee ci këru juróom ñetteel bi, muy kilifa goo xam ne day faatu. Bu taxawee ci këru juróom ñeenteel bi, bu dee tukki nee na la yablewul, bul dem. Bu taxawee ci këru fukkeel bi, su dee borom palaas, mu ne nga nang ci ñaanlu bu baax, soo moytuwul danga ko ñàkk. Bu dee wërsëg wooy sàkk, moom it dana diib. Ba tey bu taxawee ci këru fukkeel bi ak benn, dana firi njàqare looy am. Bu taxawee ci këru fukkeel ak daaw, muy fukk ak ñaareel bi, dana firi noon bu bari kàttan ak xarit yoo xam ne dañ lay wor. Bu taxawee ci këru poqutaanu ndeyjoor bi, dana firi musiba bu mu fay wàcc ci kër ga war ca barab ba nga nekk, wala coow lu fay am. Bu taxawee ci poqutaanu càmmoñ bi, dana firi gan guy dikk gu ñàkk njariñ wala koo xam ne ku bari wax lay doon. Xam ngeen ni Laxyaani Kiis moom it bokkul ci doom yi nga xam ne day saatlu, ndax boo ko xoolee dafa tóol te muy ñett fii ñett fii muy juróom benn, boo ci boolee benn bi muy juróom ñaar. Kon bokkul ci doom yi nga xam ne day saatlu. Laxyaani Kiis nag boo tëralee gisaane gi, bu fekkee koo xam ne day laaj wàllu business, moom boo deful ndànk dana ca perte. Waaw, bu dee koo xam ne it day laaj wàllu yoon tukki, mu def Laxyaani Kiis, yoon wu naqari lay doon. Su fekkee koo xam ne dañ ko jàpp masalan, wala mu nekk ci ay jafe-jafe yu tar, mu bari Laxyaani Kiis, moom it ay jafe-jafem teggi kewgul. Bu dee ku jàppit moom it danañ ko fa jële yóbbu ko feneen. Kon nag loolu mooy li gën a bari ci mbirum Laxyaani Kiis. Di leen di fàttali darsi yi leen koy tasaare pour mbokk yi nga xam ne yitte woon nañ ko ñoom tamit. Bu ko defee bu leen di fàtte abonnement yi dana bokk ci liy dimbali chaîne bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.